قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
8 waxtu jot na ba tegal 30 simili fii ci diiwaanu Touba ak li ko wër. Dal leen ak jàmm ci seen journal 4 safar 1446.
وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kàddu yi Serigne Fallou Bousso Assane jëm ci teggin yees war a sàmmonteel ci li ñëpp bokk. Touba Assistance médicale di kuréel guy taxawu nit ñi ci seen wàllu wér-gi-yaram. Mbokk yi, li mooy li gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo, ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Kàddu yi Serigne Fallou Bousso Assane di kenn ci borom xam-xam yi dëkk bii di Touba, jëm ci ay teggin yi ñu war a sàmmonteel mbedd mi ak li ñëpp bokk, naka la ku ne war caa doxee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Serigne Thierno Bousso.
Bu ñëwee suñu dëkk bu tedd bi nag di Touba, nga xam ne sëriñ bi daf ko waxoon ne su ñaanoon su moom na ko def, na moo defal mel ne turandoom wa ca àjjana mislas mi abat mooy Touba ab Touba jooje. Da ngay gis ne nit fii jëfandikoo mbedd tegtal la ci ne waxtaanee ko lu am solo la. Ñu ngi koy tàmbalee ci ni ñuy occupé mbedd yi, nga xam ne tey boo bëggee cant baas dagg mbedd mi, soo may ngénte baas dagg mbedd mi, yooyu yëpp lu ci xaw nga mën a dagg mbedd mi. Loolu ci ñàkk xam teggi ni jëfandikoo mbedd, ndax mbedd mi dëgg la ñëpp a ko bokk, waaye nag am na charte yu ñu ko war a jëfandikoo, mooy dañ fay jaar di jàll wala yu mel noonu, waaye kenn waru koo dagg ba ku ñëw bëgg a jàll doo mën a jàll. Loolu ci ñàkk xam teggi ni jëfandikoo mbedd ci la bokk. Kon tam nit ñi war nañuy bàyyi xel lu mel noonu, ndax gàllankoor la indi yu baree bari ci dem ak dikk bi, waaye gàllankoor la indi yu baree bari tam ci yeneen nit ñi ni ñuy jëfandikoo mbedd mi. Bokk na ci ñàkk xam teggin itam mooy maanaam occupé ko, jël fa place teg fa. Am ñoo xam du ñu am sax bu xew, waaye dañu jël seen place, seen atelier wala yu mel noonu, teg ko ci digg mbedd mi. Loolu tam ba tey ci ñàkk xam teggin yi jëfandikoo mbedd ci la bokk, tamit lu tasaaroo ci biir dëkk bi. Kon mbedd itam du barabu liggéeyukaay, waaye barab bu ñuy jaar di jàll la. Loolu tam nit ñi war ko bàyyi xel. Bokk na ci lu mel noonu tam ngay jël sa ndox ma nga soxlaatul wala mbalit mi nga soxlaatul, ñëw jal ko ci mbedd mi wala nga tuur ko ci mbedd mi. Loolu tam wuute naag li yéen di jàngale woon nañu jëflante noonu ak mbedd. Kon képp koo xam ne ni da ngaa defar sa buntu kër ba mu baax, defar sa kër ba mu baax, nga defar la ñuy wax pas de porte, mooy 1 mètre wala 2 mètre yi nga xam moom nga moom ci mbedd mi, nga defar ko ba mu baax. Digg mbedd mi nag nga def ko sën, loo taqale tuur fa, ndox moo jëfandikoo tuur ko fa, ba kenn dootu fa mën a jaar. Loolu ci ñàkk xam ni ñuy jëfandikoo mbedd ci la bokk. Kon yooyu yenn la ci nga xam war nañ ko bàyyi xel, gën a bàyyi xel ci dëkk bi. Li ci des nag mooy maanaam mbedd mu yaatu nga sakku def ko kër wala yu mel loolu tam bokk ci li ñuy seetlu ci dëkk bii di Touba, mooy mbedd mu 20 mètres wala mbedd mu 30 nga gis dem ba mu yàgg nga jaar ci ba mu yàgg nga gis ñu wàññi ko, wàññi fii 10 mètres, wàññi fii 10 mètres ci misaal, def ko kër. Wala sax nga dem ba mu yàgg gis ñu sakk ko, daa waroon a sar ñu sakk ko def ko kër. Loolu lépp tegtal la ci ni yaa xamoo ni nga war a jëfandikoo, ndax sakk nga ko, sakk googu yaa ngi gàllankoor dem ak dikk bu nit ñi. Kon yooyu yenn la ci nga xam ne dañ koy seetlu ci mbedd yi, ci teggi ni ñu war a jëflanteeg moom. Safaanu yooyu nag moom lañ war di def. Seetal gi waxoon nañ ko léegi, loolu nag xëy na moom waa Touba jàmbaar lañ ci lool, ndax ñaare alxamis ci ngoon jooroom ju jot boo génnee ci tàkkusaan da nga gis soxna yi def ay équipe di toppatoo mbedd yi, di ko setal. Loolu moom jàmbaar lañ ci lool, waaye noonu ñu koy setal léeg-léeg benn benn dem noonu lañ mën a taqale. Kon setal googu moom ñu gën cee góorgóorlu, soññ ci ñëpp, ñu xam ne bokk na ci teggin yu baax yi nga xam ne nii dañ koy jëfandikoo mbedd, waaye itam di ko taaral ci waru jëmbat ay garab. Ndax xam ngeen ne mbedd boo demee ci dëkk, la lay njëkk frappé mooy mbedd mi, la ngay njëkk a gis mooy mbedd mi. Am na dëkk yi fonk seen bopp lool lool, daa mel ne seeni mbedd sax la ñuy gën a fonk ci seeni biiri kër. Maanaam nañuy taarale mbedd yi ci jëmbat fay garab, dafas ko ba di ko setal, day mel ne seen kër du benn. Ndax mbedd moom mooy li nga xam ne boo ko gisee mu rafet baax rek, da nga daal jàpp ñi fi dëkk moom nit ñu mel nañ war a mel lañ. Soo fa diggee itam gisub dëkk, gis mbedd ya melul na mu war a mel, da ngay jàpp ñi fa dëkk meluñ nañ war a mel. Kon setal gi ak taaral gi, ku ko mën jëmbat fay garab ak di ko toppatoo ak yu mel noonu, ba tey ci la bokk.
Rabiu safar, maanaam 4 fan ci weeru safar, war a doon nekki ëllëg ci ajuma ji, ci taxawaayu kuréel liggéeyal ku tedd ki.
Commission d'organisation di pàcc bu am solo ci liggéey bi, ñu dékkoon leen suñuy micro ngir ñu leeral seen taxawaay ci bis bi ak li ñuy xaar ci mbokk yi ñëw ngir yombale leen seenub liggéey. Ki yor seen kàddu di Serigne Cheikhouna Mbacké ci micro Serigne Abdourahmane Mbacké Takko.
Organisation bi, li nga xam ne moo jiitu mooy première bi mooy bàyyiloo xel nit ñi, maanaam fi mu amee, ngir ne boo xamee fi mu amee dina tax nga gën a wàcc. Mooy fi mu amee mooy bunu kër Sëriñ Fallu, mooy ci bâche Hizbut Tarqiyyah gi fi nekk. Ci biir loolu it ñu ngi soññewaat suñu mbokk jigéen ñi ak suñu mbokk góor yi, ñu gën a fallu ci col geeg yooyu noonu, ndax mu gën a méngoog dëkk bi, rawatina mu gën a méngoog bërëb bi nga xam ne nii fi lañ jëm si. Incha Allah rabbi, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di leen bàyyiloo xel ni ne 16 heures incha Allah dana ub bunt yi ngir mbokk yëpp mën a dugg, mën a toog normal incha Allah, ndax dañoo bëgg bu ñu jëlee taxsaan daal di tàmbali. Ci biir loolu, bu ñu ubbee bunt yi ba mbooloo mi ba nit ñi dugg, ñu bàyyi xel ña ñu fekk ca baas ba, lu ñu leen wax ci comme ordre pour ñu jaar fa ak yooyu, ñu fexe ko, ñu def lépp lu ñu mën ba sàmmanteeg moom ngir benn biir yi bañ a am, ngir ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñu yëkkati mooy jagal lu mën a jagal bis bi ak loo mën a jariñoo ngir mën cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa incha Allah rabbi. Kon 17 heures day bëgg nañ mi mu tàmbali, dana bëgg nañ mu jeex tamit 19 heures incha Allah rabbi. Bu jotee ñu maanaam ku nekk ma mën a dellu sa yitte. Kon incha Allah ñu ngi leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax ci ginnaaw suba incha Allah ci àjjuma gi. Ñi nga xam ne it ñooy def jongante yi mooy gone yi nga xam ne ñoo dem final, ñooñu it dañuy sàkku ci ñoom, xëy na dañ leen woo ngir ñu ñëw, maanaam nga xam ne dañuy yendu ci fi daam fi ñu leen dalal, ñu yendu fa. Bu ko defee ñu leen berndeel ba ngoon jot. Bu ko defee ñoom ñu mën a ñëw ca baax bi def li nga xam ne nii moo leen tax a jóg. Kon ñu leen ko bàyyi xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Touba Assistance Médicale di kuréel guy yëngu ci saytu wérgu yaramu askan wi, rawatina dongo daara yi, di liggéey liggéey bu am solo ci màggal gi ak bépp yëngu boo xam ne sëriñ bi woote na ko. Waa kuréel liggéeyal ku tedd ki am yéene sargal leen ngir soññu leen ci seenub liggéey. Ñu yebaloon fa sunuy ndaw ci njiital docteur Sare ci micro Maam Asta Silla.
Touba Assistance Médicale nag, buñ ko waxee, mooy daayira boo xamante ne nii moom dafay yëngu ci wàllum wér-gu-yaram. Daayira boobu nag, comme donte association la, ndax li ñuy yëngu muy médecine dafa doon loo xamante ne nii lu particulier la, teewul taxawaayu daayira lañ ko def, ndax sëriñ bi xam nañ ni soxla ay fajkat kase yittiwul ko woon, ndax mës na wax ni Touba de am na ay yéene yi def ci barabu fajukaay yu bari, waaye ay nit yu dëppoo dëkk bi la amul woon. Moo tax ñun suñu liggéey la ca ëpp mooy fexe ba defar doomu aadama bi ba noppi mu soog a faj nag, mooy li ñuy wax humanisation des soins laataa ngaa doon fajkat. Loolu nag buñ ko xoolee, daara ji ñi ko séq mooy ay docteur ci wàllu yaram, ñu naan médecin ni ñu ko miinee. Am na ay fajkatu bëñ li naan chirurgien dentiste wala dentiste. Am na ñiy yëngu ci wàllum garab muy ay docteur en pharmacie. Am na it ñoo xamante ne nii ay paramédicaux lañ leen di wax, muy infirmier, sage-femme yeeg ñi ko séq. Waaye àgg na sax ci am ay médecine vétérinaire, mooy ay docteur yoo xamante ne nii ñoom jur rek la ñuy xool. Te loolu it jamono ba wane dem na ba wane ni ne ci concept li ñu tuddee One Health, maanaam doomu aadama ngir mu am ak wér duñ tënk ci doomu aadama bi kese, waaye li ko wër muy environnement am, ba ci li nga xamante ni da koy jëfandikoo, moo xam lu muy lekk ak lu muy naan, rawatina jur gi nga xamante ni munta tàggoog moom, mënul dem ba ko. Loolu lépp faaw ñu sóoraale ko ci wàllum fajam. Alhamdulilah ba Touba Assistance Médicale nag jiitu na ci fànn boobu, ndax daara ji boo ñëwee lépp luy médecine da nga koy fekk ci biir, ay taaliba séq ko. Bu ñëwee nag ci wàllum taxawaay yi, programme yi, li nga xamante ne nii mooy sunu matt, ni ko Sëñ Blaat waxee woon, kenn ku nekk mu gàddu ak mattam, buy tëdd tëddaalee ko, buy dox doxaaleeg moom, fu mu jëm yóbbu ko. Ñun suñuy matt nag mooy ànd ak sëriñ bi ci taxawu ndongo tarbiya yi seen wàllu wér-gu-yaram. Dem na nag ba mbooloo mi yokku. Luñ sos 2001 ba léegi, ku ne xam na ni ay professeur agrégé ñi ngi ci biir. Dem na ba nga xamante ni ay directeur hôpital ñi ngi ci biir, ay médecin chef ñi ngi ci biir, ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne néewaana nga dugg ci barabu fajukaay biir réew mi te fekkoo fi ku bokk Touba Assistance Médicale. Dem na sax ba am li ñu tuddee tam diaspora, muy Touba Assistance Médicale ñi nga xamante ne nii ñoo féete bitim réew, lu ci mel ne France ak ci aju, ndax tasaaroo nañ fépp. Liggéey boobu nag ñuy def dem na ba mu gën a yaatu, ñu taxaw ci màggal gi, lu jëm ci wàllu màggal Touba, at mu jot ñu indi ci personnel médical bu takku boo xamante ne ni dañ koy ànd ak région médicale à travers ministère de la santé, ànd ko district bi, Nga xam ne ren jii rek lu mel lu toll ci 300 personnes ci ay fajkat war nañoo ñëw jàppale ñi ne fii ci wàllum liggéey bi. Loolu it nin koy defee noonu la ko vétérinaire yi di defee ci abattoir baak lépp loo xam ne doomu aadama yi war nañ koo lekk, comme ci contexte màggal lan toll, nga xam ne daañu saytu ndawal loolu laataa saytu jur yi, laataa ñoo ñu leen di lewatal. Waaye ginnaaw bi leen defaree ba noppi, ndax ndawal li baax na ngir ñu mën koo jëfandikoo. Nga xam ne Touba Assistance médicale it, ginnaaw bi corona bi amee it, sëñ bi taxawaloon li naan unité d'alerte. Touba Assistance médicale it bokk membre ci biir unité d'alerte boobu, nekk ci biir comité d'organisation màggal gi, di ko ànd ak mbokk Taalib yëpp.
Mbokk yi, lii mooy lii fi ruusandi woon ci ay xibaar. Di leen sant ak gërëm ci taaxirlu gi, di leen jox dig daje ba baneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.